Bañ dem ba ci biir gis ne ay kilifa dugal nañ seen loxo. Ñu jar ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel, waaye du lu yomb de, parce que maanaam lu baax, il faut mu jafe.
Il faut mu jafe, waaw, il faut mu jafe. Waaw, léegi ñu ñëw ci Alla, ci wàllu influence, dañu wax ni bokk nga, macha Allah, ci ñi gën a 100 ñi yoo xam ni.
Loolu yaa fa jaar.
Te xam na ni moo fa jaar.
Kii la sax. Doo 100 bi sax, c'est-à-dire benn journal bu nekk ci internet bi bu ñuy wax Influence Magazine. Mooy trophée bële.
Trophée boobu ñu la jox ko.
Bële ci ginnaaw, waaw. Maanaam dañu tànn 50 personnalités les plus influentes de l'Afrique de l'Ouest, de l'Afrique de l'Ouest. 18 Sénégalais bokk ci, donc quatre ministres. Bu ñu nee 18 Sénégalais, donc 32 yi ci des yeneen pays yi nekk ECOWAS, yeneen pays yi nekk CEDEAO, ñoom ñoo ko bokk. Ay Nigéria, Mauritanien, Cap-Verdien sax am na, ay Ivoirien bari nañ ci, Guinéen, Malien, Gambien am na ci. Alors donc 18 Sénégalais, donc quatre ministres, ñaari anciens ministres, madame le maire de Dakar, benn avocat sénégalais, maître Moussa Sarr, def naa mooy avocat wu Lamine Diack.
Lamine Diack, waaw, Moussa.
Il y a aussi Sadio Mané qui est 17e, man ma nekk 37e, mais Sadio Mané 17e la. Gorgui Sy Dieng, Oustaz Aliou Sall ci la bokk. Donc bi ñu waxee Sadio Mané, ma ne ma freiné xale bi ki mu ko njëkk a wax, ma ne ko mais Sadio Mané, aura bi mu am, loolu dafa rëy par rapport ak ñun. Mu ne ma du aura bi mu am sur le plan international. Mu ne loolu du critère bi. Ma ne léegi lan mooy critère bi? Mu ne critère bi mooy jëf yu rafet yi muy jëf ci dëkk Et non, voilà, Bombali.
Ci biir dëkk bi.
Mu ne et non li mu am Liverpool wala li koy équipe di kii, parce que bu dee loolu, moo ëpp ñëpp audience.
Audience.
Ah donc te ministre Aliou Sarr la ak Abdou Karim Fofana, ak Ndeye Saly Diop Dieng extra, ak ancien ministre xam nga Cissé bi ci la bokk extra. Donc ñooñu ñooy parmi les 18 Sénégalais. Ak donc na man 37e la. Te am na ay yeneen nationalité yoo xam ne ñu jiitu. Donc loolu ñoom ñoo tëral seen critère ba wax ma ne ci laa bokk. Bon, bu ñëwee aussi bettu ma, parce que liñ ma wax dañ ne ma pendant un an ñu ngi may suivre et que am naa influence ci commerçant yi. Man leen nu ngeen ko xam ne ñu ne pendant un an ñu ngi lay suivre ci réseaux sociaux, mais surtout que dégg gu ñu nga wax ni di weddi. Mais ah, loolu de man xëy na yéen a ko mën a seetaan, mais man mënu ma ko seetaan. Ma xam ñu ne ma nag ci loolu lañu sukkandiku ba ñëw décerner trophée.
Kooku sa mentor ba, sa mentor ba nga waxoon.
Waaw, boo demee de ak ñaanam la de, parce que day jege woon naa ko de. Jege naa ko te dama daan wéet ak moom aussi. Man wax dëgg Yàlla, sëñ Abdou Lahad moom bokk na moo ñu formaté daal. Mu ngoog.
Waaw, kon mi ngi noonu, sëñ Alla, yaakaar naa ni li tax ma lay jox ci Cheikh Abdou Lahad. Xam naa murid moom, fa mu teg sëriñam dafa sori. Waaw, foofu sëriñam nekk royukaayam, nekk modèle am, nekk exemple am, foog nga ko ci jox.
Dëgg la de.
Waaw, bokk na ci donc li nga xam ne waaw, loolu léegi nag agsi nañu daanaka ci cappaandaw la. Xëy na dañuy wax rek ci li tënk suñu télévision bi di IRA TV. Sëñ Alla, nu mu ko gisee ak lan, fan la yaakaar mu àgg fa ëllëg, incha Allah.
Bon, télévision nag xam naa ay moyens la laaj.
Beaucoup de moyens.
Laaj ay moyens la laaj, xam naa ne ak patience surtout.
Ak patience.
Bon.
Des hommes de valeur.
Du ma leen xeebu ma leen parce que kenn xamul lu muy doon ëllëg, mais damay wax souvent rek, tey rek waa Sen TV woo nañ ma ne ma dafa am élément bu ñu bëgg a jël ci man, mais dama négocier ak ñoom dàq ko ba alxames, parce que bu ñu ko jëlee tey jii nii, mu gën a ñem jege màggal gi moo gën mu gën a sori màggal gi. Te dañu naan booy wax, waxal fi mu jotee. Bul xaar ba wax lu weesu ma doog wax, wala nga waxtu wax jotul. Ak un peu le contrôle économique au niveau régional de Diourbel, parce que Touba dépend de Diourbel, ñu bañ ci maslaa. Et que comme fii commerce foofa des na peut-être.
Des na, doole ji àgg.
Waaw, àggu fa, yàlla na ngeen am moyen fa.
Amiin, amiin.
Donc mais su may wax moom damay yamale wax ji ma leen di wax ak wax ji ma leen di wax benn lay doon, parce que yëpp ay instruments de communication ngeen, te kenn xamul lu ngeen war doon ëllëg. Maintenant ñu yéene leen rek ngeen ëllëg ngeen avancé, Amélioré ci autant ci contenu yi que ci approche yi.
ñu yàgg.
Maintenant nu ngeen mën a def aussi ba am ay audience yu baax, parce que loolu moo tax aussi Fu ngeen soxlaa invité ngeen am ko, mais bu fekkee ne defu leen promotion buy tax audience bi yokku, c'est comme si su ngeen ñu jëlee, ah, ñun danañ ci joxe suñ kàddu pare ne waaw, est-ce que loolu defoon ko ci TFM ëppul valeur ci ñun def ko ci Sen TV? Fekk booba interrogation mooy posé. Mais yéenay fexe ba ñee fu ñu mënul présent ci
événement yeeg kii.
Ci kii sax na ci réseaux sociaux la Parce que ñoom yéen mën ngeen a am pexe gën leen a présent ci réseaux sociaux yi, wala boog fu ñu fa àgg ngeen egg ko fa.
Réseaux sociaux yi, waaw. Waaw, bokk.
Mais waaw, bokk, mais par contre ñoom ñoo leen di ëpp doole ci présence audience su. Waaw, ci kii bi, ndax seen journal télévisé, c'est avec le personnel, avec le siège, c'est difficile. Mais réseaux sociaux da ngeen ko mbëkkante ak ñoom, xëccoo bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum.
Ok, waaw, jërëjëf. Mbokk mi ngi noonu, Abdou Thiam. Tey suñu gan gi moo doon sëñ Alla Dieng, gën ko xam ci Alioune, comme ni nga ko waxee. Waaw, leeral naka ci biir waxtaan wi, di ko ci jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat mu egg fa mu yéene, sàmm njabootam, sàmm mbooloo mi jullit. Jërëjëf.
Yal na Yàlla dolli sutura. Dafa ñu taw feex di jaar si yëpp.